Koy teewlu saa su nekk. Mu ngi noonu. Li nga xam ne nag dañ ko si jukki mooy wàllum dem ak dikk bi nga xam ne nag fi la ñu toll jamono bi, muy Tabaski bi nga xam ne nag mën nañ ne suba la, incha Allahu rabbi. Waaye nag safoor si dañoo bëggoon a yokk paas yi, mu nekk nag lu doy waar, te nag dogal ba daat nay wàcc kenn nag bu kenn yokk benn paas, nañ ko àggale fa mu nekkoon, maanaam nañ def continuité. Nekkul daal dañuy bëgg a xaar ba doomu aadama yi bëgg a génn voyage, ñu ne dañuy yokk seeni paas te duñ ko teg si yoon. Ba taxoon ki di El Malick Ndiaye daal di wàccoon si terrain bi ngir nag saytu loolee nga xam ne nag teg nañ ko, mu nekk loi boo xam ne daal bëgg nañ safoor sépp daal ci tegu. Mu nekk lu am solo. Lu ni mel nag ña ngi koy commencé gis, maanaam daal gars yi bi ñu ñëwee ba léegi yi moom, macha Allah daal, Yàlla bu mu dakk. Maanaam loi bu ñu teg, képp ku ko bañ a doxal, nañ la teg si yoon nga daal di koy doxal na mu waree, comme ni ñu koy gisee, comme ni ñu ko gisee El Malick Ndiaye defe ko, mu nekk lu ama am solo. Gars yi tamit changement si nit ñi lay tàmbalee, comme ni ñu koy faral di waxee, maanaam ñun ci boppam, ñun sénégalais yi, nañu changé. Su ko defee changé jikko yi, sunu réew mën a avancer, mën a jëm kanam. Waaw, loolu daal moom nekk na lu ama am solo. Di leen jaajëfal si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Bépp xibaar bu ñeel gouvernement bi, incha Allah dinañ leen ko toppal. Jaa ngeen jëf.